Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum suñu futur maire, ñu ngi lay nuyu yaag sa délégation bi nga àndal. Macha Allah, délégation bi ala dawoon na. Di nuyu sama jigéen ñu ñaaw lii, waa Calebasse ADN ñëpp, nuyu naa leen. Di leen wax ne tey wax ji duggal yi dañoo kontaan. Ñun suñu sañoon chaque jour ñuy sargal, suñu sañoon chaque jour ñuy sargal, wax dëgg Yàlla, ndax li ko jar nag moo ko jar. Ñun dañu ànd ak ku baax, koo xam ne moo bëgg jigéen ñi, weg mag ñi, yërëm ndaw yi. Mu ànd ak ñun ci ànd bu gore, am yar, am teggil, di def social côté bu nekk nag. Suñ ko limee tey duñ fi jógee. Ñu gis ko, xam ne moom mii moo ñu doy pour suñu dëkk bii nii, ndax kuy def booba dara xewul, buñ ko joxee suñu dëkk bi kon dara du fi manqué bu soobee Yàlla. Te incha Allahu rabbi dinañ ko jox. Ñun pare nañ, pare nañ, takkaayu nañ ba dëgër. Ay sër la ñu jël ut suñuy takkaay, takk ko ba mu dëgër.
Ah, da ngay wàccee
jël suñuy carte d'identité, téye ko nag di xaar.
Micro, mais da ngay wàccee.
Bés rek la ñu xaar, incha Allah. Bés la ñuy xaar, te bés boobu bu soobee Yàlla, léegi tey bu soobee Yàlla, yàggatul. Le 23 janvier la defe naa, il faut suma jiw mu ñëw rek, ñu jël suñu carte yi sànni ko mu gagné à 100 %, téye ñu suñu dëkk bi.
Waaw.
Ndax dëkk bi nag sonn nañ, sonn nañ, wax dëgg Yàlla. Lépp lu fi rafet rek, Cheikh moo ko def. Am na yar, am na teggin. Barke de mooy Njaay lañ ànd ak moom keroog bañ julee ba ci suba sax, xam nga ni ñëpp a sonn, waaye ñëpp ñun ñëpp ñu ànd ak moom dem sëñ borom kii yëpp, ñu dem siyaare ji leen. Sëriñ si yëpp ci dëkk bi, fu nekk dem nañ fa siyaare ko. Macha Allah, mu wax fa wax ju rafet, ànd ak yar, ànd ak teggin. May wax sama jigéen ñi rek toujours, à chaque fois li may wax rek, di lay ñaax rek, di ñaax sama bopp. Ñun sax, ñun xam naa ne ñun triché wuñu, te kenn mënu ñoo xoqatal. Dañ ñoo ñemewul sax ba di ñu xool ba ci ñun dañoo pare. Ñu bëgg loolu mu gën a nekk ci xol yi, sax ci xol yi. Bu bés baa, incha Allah, ñu jël suñ carte yi sànni ko Cheikh à 100 %, mu gagné dëkk bi, Sénégal jëm kanam. Loolu daal laa amoon ci gàttal lu may wax.